Day daw, nga ñëw waa ji nëbb la li muy daw lépp. Ni ki jaam bi day daw 15 fan, mu ne la dana daw 15 fan, te fekk jaam bi 20 fan lay daw. Kon nag foofu am na lu ñu fi war a wax. Mu ne waal jaam Yàlla ndax yu faraxu def na teqale bay na ak sëril ayib bi diggante ba mu ko biralee gën jaa bari ayib. Te mooy mu ne ko jaam bi 15 fan lay daw, jaam bi daw 20 fan. Kon fayar jëw dana dellu bi saay di ca ndollante la rek, 5 fan yi nga xam ni moom la waa ji nëbboon rek, loolu ngay dellu ci ca njëgg. Waaqal yi su ko biralee gën jaa néew, nëbb ko gën jaa bari. Ni ki dana ni jaam bi day daw 5 fan, jaam ba daw 20 fan, kon dana dellu bil jami ca mboolem njëgg lépp. Aw bi saay di wala moom kay dana dellu ca ndollante la mutlaqan, moo xam biral na ko gën jaa bari, nëbb ko gën jaa néew, wala biral na ko gën jaa néew, nëbb ko gën jaa bari. Aw wala moom kay def na ci fasale bay na alaa kii diggante deewuk jaam ba fii maa ca la nga xam ne bayanoo biral na ko. Aw laa wala moom kay de, aw laa wala moom kay bu alkuwul ca la mu ko nëbboon. Kon su boobaa aw laa wala moom kay jaam ba def na ci fasale diggante jaam ba alku na fii maa ca la nga xam ne bayanoo biral na ko. Aw laa wala moom kay alkuwul ca lam ko biraloon, ca lam ko nëbboon la alku. Su fekkee daf lam ko biraloon la jaam ba dee, du la jox dara, ay bi xadim dong la lay jox. Su fekkee lam la nëbboon ca la jaam ba dee, nga del si mu jox la sa mbooleem njëg. Axwaalu am na ñetti wax. Nga ne waru da delloof na badul mabbi i lenn lu ñu jaay bi isati ci cëram. Lenn lu ñu jaay bi isati. Tey damaa am sama fas wuy jar 50, nga am juróomi xar, nu jëndante ci, ma jox la fas wi nga jox ma juróomi xar yi. Yaari xar yi am ayib, waru ji addaloof na bil xayma ci xayma ja. Dañ naan ñaari xar yi am ayib lu mu war a jar, ñu ni 20. Bu boobaa bu ñaari ma téye ñetti xar ya dina topp xaymay ñaari xar ya. In kaan dem nekk na samanu njëgg silatan di sila mu ngoog, nga xam ne njëg gi dama laa joxoon sama fas nga jox ma juróomi xar. Ilaan yekkoon dare boo nekk na la ayib lakk sara di la gën a bari. Su fekkee nag li ayib dafa gën a bari, ni ki ñetti xar ya moo am ayib, kon nag du dagan may téye ñetti xar ya am, may téye ñaari xar ya di topp xaymay ñetti xar ya am ayib, déedéet. Kooku dana ko waxaat lu ko niru ci kanam tuuti. Aw ahadu mus da way jéene wala kenn ci ñaari way tollant am ayib. Ni ki tey da ngaa jënd ñaari dàll, bu wenn wa amee ayib, déedéet, sañoo téye wenn wa di topp wa ca des, déedéet. Da ngay d'accord, da ngay téye ñoom ñaar ñëpp wala nga delloo ñëpp rek. Aw umman wala ndey wa wala daa ak doomam, maanaam da ngaa jënd ndey ak doom, dégg nga de, mu am ayib, kon nag ñoom ñaar ñëpp ngay boole téye, dégg nga de, waaye doo téye kenn ka di topp ka ca des, déedéet. Wala joosu daganul tamasu ku jàpp bi aqala ci gën jaa néew ustiqa joo xam ne yeyeef na ak soroo gën jaa bari. Mu ngi noonu. Su fekkee tey ji ñetti xar ya moom dañoo yey ñett ya, juróomi xar laa joxoon sama fas nga jox ñu yey ñett ya, daganul may téye ñaari xar ya di topp xaymay ñett ya, déedéet. Wax boobu yem foofu. Mu ne wa in kaana ndem nekk na, bu la neexee nga ni de fekkeef na dir amaani ñaari dërëm, noonu lañ ko daan firee, wasil atun ak sila tusaawi soo xam ne dina yemook asaratan 10. Waa ji dafa yor ñaari dërëm ak sila su tolloog 10, mu jënde ko bisaw bin ci malaan, maanaam yor naw bëyam mu tolloog, dégg nga day 10, mu teg ca ñaar dërëm muy 12, mu ñëw jox la nga jox ko malaan. Fastuy xat yeeyef silatu silaasa, bëy wam la joxoon ñu yey ko, wa faata faat sow bu malaan ma, dégg nga de, léegi malaan mi it faat ci sa loxo, fa loxoo ñeel na ko. Bu fekkee malaan ma nga ko joxoon faat na, ndax moom moo la joxoon bëy wi ak ñaar dërëm, malaan ma nga ko joxoon faat, fa loxoo ñeel na ko xiimatu soo bi xaymay malaanam yow bi kamaali ànd ko matam. Comme bëy wim la joxoon faat na, léegi sa xaymay malaan la lay delloo bi kamaali ànd ko matam. Wara du dirhamay ni ànd ak delloo ñaari dërëm ya, waaye yëkkatil ñaar dërëmam delloo ko, dégg nga de, mu delloo la sa xaymay malaan. Wa dagan na raddu ahadil mustariyayni, delloo kenn ci ñaari way jënd, maanaam ñaari bokk jënd dara, kenn ka gis ci wàllam ayib, su ko neexee dem delloo ji wàllam. Nga ne wa dagan na delloo ala ahadil bàyyi ci kenn ci ñaari way jaay, maanaam tey soo jëndoon ci bitig bi fekk muy ñaar ñu ne ci bitig bi, nga gis ca la nga jënd ayib, boo demee kenn ko fa fekk ca ñaari way jaay ña, bu la neexee delloo ko ko. Nga ne wal xawlu wax ja nag lil bàyyi ñal na aji jaay ja fil ayib ci weddi ayib. Tey da ngaa jaay waa ji silaasi, mu dem dikk ne la amoon na ayib, nga ni ko amu ko woon, yow mi ni ko amul, yow la ñuy dëggal. Aw xidami wala jiituk ayib, daf la ni ayib ji yàgg na ci, nga ni ko da ciy door a sosu, fekk jënd na ko barki démb ba demoon ak moom dikk ni la amoon na, nga ni ko amu ko woon, yow la ñuy dëggal. Ilaa bi saati aadi ndara ci seeday aada lil mustari ñal aji jënd ja. Bu fekkee nag tey jii, maanaam aada seede na ni waa ji kat, dégg nga de, mustari kat, wax dëgg Yàlla silaas yi ayib ji ci nekk ayib ju yàgg la war a doon, kon nag des na ko dëggal ni ko yow wax nga dëgg, ayib ji yàgg na, kon nag yow bàyyi tey, yaa koy fay, yaa koy jàng maanaam, ndax tey aada nee na ayib ju yàgg la. Nga ne wa ala fa giñat na man koo xam ne lam yokkutoo dogooful bi sutqii ci dëggoom, moo xam bàyyi wala mustari, buñ nee bàyyi ayib ji yàgg na wala mustari ñu ne ko ayib ji ci yow la amee, kuñ ci wóoluwul des na la giñ loo nga giñ, loolu rek mooy wax bi. Nga ne waxu bi la nangoof na xayru.
Udoolin seede yoo xam ne duñu way maandu ci kanam tuuti, li taasuri ngir gàntaluk seede yu maandu. Tey bu ñu nee mbaam mi day lawbe rek ko xam, dégg nga de, bu lawbe yu maanduwul woon it ñoom lañ koy laaj. Wayen musrikina donte ay yéefar la, maanaam yéefar sax bu fekkee lëf li moom rek moo ko fi xam, moom lañ koy laaj. Nga ne wa yaminuhu ngiñal bàyyihu, dégg nga de, ah bu ñu ca bañ ci dàq ayib da nga naan biitu oo jaay naa ko ko, wa maa huwa te déet moom ayib ci kanam dafa xadam bii muy nekk ci silaa ci battan ci lu dog fi saayirin ci saayir ndéem ayib ju feeñ la, wala ilmi ak dàq xam fil xafi ci ayib ju nëbb. Loolu la bàyyi giñ. Su ñu nee bàyyi li nga jaayoon am na ayib buy giñ, day giñ ne wallahi maa ngi giñ ci lu dog ni amul ayib ju feeñ, dégg nga de, ah ju ma xam tey bu dee ayib ju nëbboo it xaw ma ko, loolu lay wax. Nga ni wa ngiñal bàyyihu fi si taw fiitin ci boroomu matlu, ni ke waa ji dala ni li nga ma jaayoon ni bërigo la manqué na, da nga giñ ni wallahi ila si laa ilaaha illa jaay naa ko ko wa ak ba toote ngëbal naa ko, te wa maa huwa déet moom ak manqué bii mu di ci nekk battan ci lu dog fi saayirin ci saayir wala ilmi ak dàq xam fil xafee ci lu nëbb, loolu ngay giñ. Nga ne wal xalatu xalay lu ñu jaay njaay mu yàqu loxoo ñeel na mustari lil fasqi ba bañu firi. Tey bu fekkee waa ji jaay na la dara, njaay mi yàqu na, maanaam am na ayib wala leneen, su boobaa xala joo ca am yaa koy moom. Masalan su nga jaayeen jaam bi nga liggéeyloo ko mu di la bayal ba nawet bi jeex nga gis ci ayib it, li mu doon bay ci nawet bi duñ ko limaale, loola moom yaa ko moom yow aji jënd ci. Walam tura da deesul delloo xàlla de. Bi xilaafi wala di ndoo naag doom, tey boo jëndoon jébéer bi wala fas wi mu am doom, boo ci gisee ayib boo koy delloo delloo waale doom ja. Wa samaratin ak meññet, dégg nga de, tey ubret moo xam ne góoraleef na ko, maanaam meññet mu ñu góoral, da ngaa jënd toolu garab fekk ñu góoral meññet mi, bi nga ko jëndee ba pare nga gis ci ayib, booy delloo meññet mi, meññet moomu nga xam ne moom la meññoon da nga ko delloo waale. Wa soofin ak ngëndal, da ngaa jënd gàtt bi ci waa ji fekk mi nga am ngëndal nga wef ngëndal li jaay tàmmaloo xam ne mat na ca gàtt ba, boo gisee ci gàtt bi ayib boo koy delloo da nga delloo waale ngëndal li, yooyu moom da nga leen delloo. Waaye nag mu dalee na réer ci ñàkk delloo xàlla gi ka suuf atin ni ki ndab, soo jëndoon ab xaaju tool ci benn waay kam bokkaale loon tool ba ñëw dab, waaye garab ya meññ na ba nga watti meññet ma ba denc ko, meññet ma moom yaa ko moom doo ko delloo. Wastaaxin ak yey, ni ki tey da ngaa jënd toolu garab mu meññ ci say loxo nga watti meññet ma jaay, benn waay ñëw yey tool ba ci say loxo, dégg nga de, meññet ma nga wattoon jaay yaa ko moom doo ko delloo. Wa tablisin ak falas, ni ki tey waa ji dafa jënd ab tool, Yàlla dogal ba tool ba meññ mu watt meññet ma ba jaay ko, ñu di ko falas, bu ñëwee garab ya rek la ñuy jël, waaye meññet ma wattoon ba jaay ko du ko joxe. Wa fasadin ak yàqu, njaay mu yàqu, Yàlla dogal nga jënd tool bi ci njaay mu yàqu, mu meññ nga watt meññet mi jaay, ñu di ko firi, du tee meññet ma nga laq yaa ko moom. Daxalat da nga de, wa daxalat tabet na silaa suñu delloosi fi demaanil bàyyi ci warlu bàyyiwu in radiya ndem nangu na bil xëbbi ca ngëb. Su ma nee silaa si am na ayib nga ne d'accord naa, dikkaat na ci sag warlu, lu ca sikkati yaay ñàkk yow bàyyiwu. Aw sabata wala sax ayib ja indi aakimin fa aakim, ñu ne ko diw kat la nga ko jaayoon am na ayib, aakim seede ko, su boobaa lu ca sikkati bàyyiwu mooy ñàkk. Way ndem yaxkum donte aakim atiwuloon bii ci delloo siyam. Nga ne walam yora da deful delloo njaay ma in su mee ndem tu def na ko bismi ci turam xaamam, nekki benn waaye dalaa jaay dara tudde ko tur ba nga xam ne moom la ko ñëpp xamee, dégg nga de, mooy turu am, nekki dana ne kaay ma jaay law doj, dégg nga de, ah nga jënd ko mu jaay la ko ci doj, nga dem toj ko fekk doj wa di wurus, kon nag sañatu la ñëw ne la da nga ma koy delloo, déedéet, ndax turu am la. Wala bi xam ne du jege ne naxeel, naxeel deesu ko delloo, nekki da ngaa ñëw fekk luy jar 10, waa ji jaay la ko 30, nga dem ñun la dalaa nax, kon it doo delloo. Walaw xaala fa donte wuute woon na moom naxeel ga al aadata aada, nga xam ne wax dëgg Yàlla liñ la naxee ëpp na, kon it du tax nga delloo. Mu ne waal jàmm Yàlla ba nga déggee naxeel du waral delloo, xanaa ilaan yastalima ndare boo wamatu na moom aji jënd ja, wa yux biroo mu solo ko bi jali ci réeréem. Boo demee fu ñu xamul marchandise ma, foo xam ne xamoo marchandise ma, nga ni leen ah man kat xaw ma dara, damaa bëgg rek nga jaay ma lu jaadu, mu jaay la lu ëpp, kon kay su boobaa sañ ngaa delloo. Ah yastamino wala mu wóolu ko ni ko man doy nga ma, lépp loo wax noonu la, ah kon kay da nga delloo. Trop am nañ ci déng déng. Nga ne waru da delloof na fi wudati def na delloo, maanaam njaay ma jaam bu ñu jaay des na ko delloo fi udati salaasin ci uday ñetti fan, maanaam bi kulli adin ci bépp ayib bu sosu, ilaan ya bendare boo jaay na ko bi baraatin ci dañtalu. Waaw, jaam daal buñ koy udawu ñetti fan, ayib bu sosu rek nga daal di delloo. Nga de boo da nga koo jaay bi baraatin ci dañtalu ni xaw ma ci ayib dina boog ju feeñ, kon nag bu ko waaji jëndee bu ca gisee ayib bi du dellu si. Wa daxalat, waaw, nit daal bu lay jaay jaam ni la ba dañtalu naa ni xaw ma ci ayib dina boog ju feeñ te yàgg na fi man, nga ne ko dëggal naa la, boo ca gisee ayib doo dellu si de, ndax yaa nangu. Nga ne wa daxalat tabet na, dégg nga de, moom uday ñetti fan fii istibraay ci laablu, bu ñuy udaw jaam bi ñetti fan laablu gi dana ci yóbbaale, dégg nga de, maanaam laablu rek di seet ëmb naak ëmbul dana yóbbaale uday ñetti fan. Wa nafaxatu dund, dégg nga de, dundub lu ñuy jaay ale, maanaam jaam bu ñuy jaay di ko udaw ñetti fan, dund ba alayhi war na bàyyi bàyyoo koy dundal ah ca diiru udaw ga. Wala hoo ñeel na bàyyi al arsu xayu xaañ, buñ ko fa xaañee it lépp luñ ko fa jox loola bàyyoo koy moom. Kalma dégg nga de, waaye ilal mustasni xaddamal ci kanam tuuti naka mustari mu daa ji seetee maalo alali jàmba.
Su fekkee dañ faa xaañ jaam ba ca diiru udawu ga, fekk mustari ni man damay jënd jaam ak alalam, luñ fa jox jaam ba kon mustari koy moom. Kalma hoo bi ni ki jaam bu ñu maye lawoo ñeel ko. Kalma hoo bi naka luñ fa may lawoo ñeel jaam ba ngay wax, maanaam luñ fa may jaam ba it ci diiru uda bi loola bàyyi oo koy moom ilal mustasna ndare mustari mu settee maalu alali jaam kon mustari koy moom. Nga ne wa fi, da nga de, nga ne wa fi udati wa def na delloo jaam fi udati sanatin ci uday at bi gisaamin ci ngaana. Maanaam su fekkee tey jaam bi dañ koy udaw at ngaana feeñ ñu delloo, wa barasin ak baras bu ca feeñee ñu delloo ko, wa junoonin ak ndof bi tëppin ci jikko dana waral delloo, aw ma si jinin wala laalu jinne nekk da nga ko doon udawu jinne laal ko fa kon it dana waral delloo, waaye laa bi ko darbit nga xuma la benn sa din dong nag du waral delloo. Su fekkee ni tey maanaam dina da koo sadd benn yoon képp du waral delloo. In surita nem sartef na ñaari udo yëpp nag, ba nga déggee ñu ni uday 3 fan ak uday at yëpp des na dana waral delloo, mooy nañ ko sart ca ba ñuy jënd jaam ba. Danaa ko udawu de at seet ayib yu mag yi, wala udawu 3 fan seet ayib yu ndaw yi. Amuti daa wala baaxuf leen ñoom ñaar, buñ ko fa baaxoo it ba tey ñu def ko. Wali mustari ñeel na aji jënd jaam isqaatu maarotol ñaari uda yëpp. Bu la neexee nga ni jaam bi may jënd du ma ko udaw uday 3 fan, du ma ko udaw uday at. Nga ne wal muhtamalu ayib ju di aji jamtalu, dégg nga de, ak sosu ba dahuma gannaaw uday 3 fan ak uday at min hu musiba mustari de, bépp ayib boo xam ne dafa jamtalu ne dafa sosu gannaaw ba uday at jamatee wala uday 3 fan ja, loolu mustari day ñàkk. Maanaam dañ ko naan natt bu ñëw ci yow la rek, ndax jaam bi comme uday at jamat na mu door a gis ayib, ñu ne ayib ju sosu la, wala uday 3 fan jamat na ñu door cee gis ayib ju ndaw ju sosu, kon nag musiba mustari. Mu andi nag jaam yi nga xam ne deesu leen udaw laa fi mun kenn waxuma jaam bu ñu denc daamub can deesu ko udaw bii ci moom. Aw mu xaalin jaam bu ñu denc mooy jaam boo joxe can kenn du ko udaw. Aw mu xaalin wala jaam bu ñu summi ko deesu ko udaw. Dégg nga de, nekki sa jabar dafa ñëw summi ko yow ab jaam, jaam boobu kenn du ko udaw, moo xam uday at wala uday 3 fan. Aw mu saalin wala jaam bu ñu yéwén loo fi daami am jaami tey, waaye dafa rey nit rey tey dikk yéwén loog moom ab jaam ay bokkam, jaam boobu kenn du ko udaw. Aw muslimin wala jaam bu ñu salam le fii di ko topp, jaam boo xam ne da ngaa salam le woon di ko topp, buñ ko indee kenn du ko udaw. Aw bii wala muslimum bii mooy jaam bi nga joxe woon rasumaal kenn du ko udaw. Aw xardin wala leb, jaam boo xam ne dégg nga de masalan da nga koo leb, dégg nga de, war a fay beneen, kooku desu ko udaw. Dégg nga de, sëriñ bi nee na aw ala sifatin wala jaam bu ñu jënd ci app melal, nga xam ne da nga koo jëndoon ci app melal, nga xam ne borom dem la koy jaay nekku fi, boo ko jëndee doo ko udaw. Aw mu kaatam wala jaam bu ñu dogoo bii ci mu kaatabun mu kaatab muy jotoo bay bëgg a jeexal bidiw ya dikk dogoog yow ab jaam, jaam boobu kenn du ko udaw. Amma bin wala jaam bu ñu jaay alaaka mu fal waral ku ñu falas, jaam boo xam ne dañ koo jaay waral ku ñu falas kenn du ko udaw. Aw mustaran wala jaam bu ñu jënd lépp kenn ngeen ngoreel kenn du ko udaw. Aw maa xoosin wala jaam bu ñu jàpp ay day nin ci bor de su ko udaw. Aw rudda wala delloosi ko bee bi saabas ayib, dangaa jaayeen ab jaam benn waaye mu gis ci ayib delloosi ko, du ñëw nga naan ko dama koy udaw. Aw wurisa wala doneef ko, jaam boo xam ne dañ ko donn, dégg nga de, suñu ko jaayee kenn du ko udaw. Aw wuhiba wala mayeef ko, dégg nga de, jaam boo xam ne dégg nga de maanaam dañ ko maye kenn du ko udaw. Awistara wala jënd ko saw jaa jëkkëram, tey sa jabari jaam da nga koo jënd doo ko udaw. Aw moosan wala jaam bu ñu dénkaane bi bayi ci jaayam min saydin ci seet, da nga ne sama jaam bi bu ma dee nañ ko jaay seet, suñ ko jaayee seet, seet moomu du ko udaw. Ami man wala ci koo xam ne aba sopp na ko jaam ba nañ ko jaay ko sopp, kooku it kenn du ko udaw. Abisraay wala ci jëndam léet kenn ngir ngoreel, jaam boo xam ne da nga koo jënd ngir ngoreel kenn du ko udaw. Aw mu kaatab wala mu kaatab jaam bu ñu jotoo bii ci moom, tey jaam boo xam ne mu kaatab daf koo jotoo, bokkul ak bu ñu dogoo ba nag, bu ñu dogoo mooy bu jeexal biddiwu njotoo ba, bu ñu bii nag moom da koo jotoo kenn du ko udaw. Aw ma bin wala jaam bu ñu jaay faasi nañ jaay mu yàqu deesu ko udaw. Wa saqataaratu na ñaari uda yëpp nag, dégg nga de, muy uday at ak uday 3 fan bi koy xin ci lu demee ni ki goreel fii ma ca ñaari uda ya, diiru 3 fan bi muy uday 3 fan ji buñ ci goreelee jaam bi uda jorot na, uday at ji buñ ci goreelee jaam bi uda jorot na. Sëriñ bi nee na wa damina war loot na bàyyixun aji jaay makkiran lu ñuy natt li xab di ba mu ngi koy ba ko mustari di ngëpp. Maanaam daal sooy jaay lu ñuy natt fekk ki koy jënd nga bëgg ko yaa ko warlu bi kay leen ci natt mu ngëpp ko ci natt kam soo ne ni ki lu ñuy peese bàyyi oo koy warlu ba bañ koy peese ba ma dudun ak lu ñu wàññi bàyyi ko arlu wal ujratu yool ba nag alayhi war na bàyyi. Maanaam tey booy jaay nit dara ni ki da nga koy peeseel pepp mi, yow yaay fay borom baskil bi koy jënd bi koy peese. Waaye bi xilaafil iqaalati loolu wut na xaccee. Xaccee moom su fekkee ne mooy nit ki dafa jëndoon pepp ci nit ki dellu si yow mi ko jëndaat, yow mi ko jaayoon nga di ko jëndaat, loolu mooy xaccee. Naam waa ji jaay nga ko bëri go pepp, yow nga soxlawaat ko jëndaat ko ci moom, tey yow yaay mustari, yow mi koy jëndaat. Waaye fakal xarit ni ki leb la ca kanam tuuti ba fa xaddam, kon yow moomu nga xam ne yaay sàkku xacceel bi nga xam ne yaa koy jëndaat, yow yaay fay borom bastul bi. Wa tawliyati ak méngale, kon fakal xarit ni ki leb la, ni ki tey da ngaa jënd si la dem méngale ko keneen lu ñuy peese, kon nag su boobaa ka ko méngale mooy fay. Wa sarikati ak bokkaale, fakal xarit ni ki leb la, ni ki tey da ngaa jënd bërigo pepp Wala ceeb, benn waaye ne nañ ko bokkaale, nga ne ko ay ci ñu ngeen war koo xaaj, fakal xar di ni ki leb la, moom moom mi sàkku bokkaale mooy fay borom bastul ba. Alal jee ci wax jëgën a lëng fa Ibnu Yunus mu jële ko ci wute ba. Wala wastamara sax na warlu bàyyihu bi mihyaari ci nattukaay ba, maanaam bàyyihu même bu ñu tegee la ñuy natt ca fañ koy nattee wala fañ koy peesee moo ko warlu, ba tey ci warloom la nekk, bu fa sànkoo mooy ñàkk. Walaw tawallaahu donte méngoo woon na natt ga mustari aji jënd ja, maanaam daal tey bu fekkee da ngay jënd soow mi, même bi nga nattee kooka coow si, yow téye di natt, teewul ki nga xam ne mooy jaay soow mi moo moom soow mi, même bu dëpp woon it mooy ñàkk. Nga ne wax dul aqaari nga bu aqaar bi taxliyati nekk na ci wéetal ga, su fekkee nit ki da nga ko jaay kër, boo ko wubbilee néegee jox ko rek jox ngëm na ko. Wa xayri yi nga bëgg lu dul aqaar bi xur fi nekk na ci baax. Dañ daan wax ne bu dee mbaama boo ko joxee laab ja ngëm na, bu dee fasa boo ko joxee dégg nga maanaam buum ngam koy yeewee dégg nga de maanaam ngëm na ko. Wa dama ne warlof na mustari bi raq di ca pas-pas ba, maanaam njaay mu wér daal fu ñu ko fase rek mustari moo warlu silaasa. Yàlla ma boo setandara silaasa ñu téye li sama ngir dikke njëgg. Tey dama laa jaay ñu ni pas-pas bi wér na, ma ne la waaye nag bala ma la koo jox da ngay dem andi njëgg, kon fa karax ni ki tayle la, te kon def na ci fasal lu ñu mën a fàddul ak lu ñu mënta fàddul, dégg nga de ci kanam tuuti. Wali saadi ak nja dégg nga de sila suñu téye ngir dikke seede, nga xam ne tey da nga ma koo jaay man la demal andi ku seede ne jaay nga ma ko, kooku dégg nga de nga di ko wuti, kon fa karax ni ki tay la, def na ci fasal lu ñu mën a fàddul ak lu ñu mënta fàddul. Wa ilal xaay ba ak ngara lu fàddu, maanaam tey boo may jaay sila su fi nekkul fàddu, fa bàyyi xoo koy warlu bil xabdi ba ca ngëb ga, kooku yow mi nga xam ne yaa koy jaay yaa koy warlu fekk nga bëgg, fekk mustari nga bëgg ko. Wa ilal muwaadata ak leneen jëbéer bu ñuy jaay ci tërlante, fa bàyyi xoo koy warlu bi xuróoji ba ca génn minal aydat ca mbërëg ma, fekk génnul ca mbërëg ma nga xam ne mooy wane ni ëmbul, bàyyi xooy warlu. Mu ne wala wa ila simaar ak ndara meññat, moom itam boo ko jëndee ci bopp garab ya bàyyi xoo koy warlu jaayati ba muy mucc ci jaya. Mu ne bu dee jëkkeef na almustari aj jënd jëli transi fasu xëccoo, dangaa waxaale ak waa ji ba ngeen juboo, mun la mun nga ne ko andil njëg gi, mun la jox ma silaas yi, kon nag lañ mustari mi jënd lañ naan joxeel njëg gi. Nga ne wa talafu sànku lu ñuy jaay waxtu damaanal bàyyi ci waxtu warlu bàyyihu bi sama win ci ndogalu Yàlla yëf saxu la ñuy firee njaay ma, maanaam heure bi nga xamee ne bàyyi oo ko warlu, su fekkee silaasa sànku na, kon nag ñu firi njaay ma mu yem foofa. Ba koy retaan loof na mustari aji jënd in xaya ba ndem bàyyihu doo fàdd silaasa woote ni sànku na. Tey da ngaa waxaale waa ji ba juboo ñëw di ko fay, mun silaasa kat sànku na te fekk da koo denc, kooku des na la tànnloo, bu la neexee mu jox la sa xayma, waaw waaw, su la neexee it nga firi rek nag, yow daal yow la ñuy tànnaloo yow mustari. Su ko defee sëriñ bi nee na aw ayiba wala ayibaleef ko, su fekkee silaasa dafa ayib ci waxtu woowu nga xam ne si dégg nga de wa warlu dañuy tànnloo ba tey mustari yi, su ko neexee mu jël silaasa ànd ak ayib ja noona, su ko neexee it mu bàyyi. Aw istiqa wala yef saayun xaaj bu siiw, xaaj bu siiw mooy dégg nga de maanaam tey da ngaa jënd ci waa ji pep mi, ba nga peesee saako bi ba noppi ñu daal di yey sulus bi, kooku dañ lay tànnaloo, bu la neexee nga jënd li ci des, bu la neexee nga bàyyi. Wayen xala donte ne woon na lu ñu yey la, donte la ñuy dégg nga de niki dañ caa yey tuuti, dañ lay tànnaloo niki fukkeel ba ak yu demee noonu. Nga ne wa talafu ba di sànkuk lenn lu ñuy jaay, ka xay bi niki ayib la, ca kanam tuuti ngay xaddam bii joj nekk na ci moom. Maanaam tey da waa ji da ngeen a waxaale pep mi dégg nga de ba pare ba mu jaay la ko ba noppi lenn ba lenn ci pep ma sànku, dégg nga de masalan daal moo xam dafa tuuru wala dafa yàqu, kon kay bi ni ki ay bii joo xam ne nekk na ci, buñ ne ay bii joo nekk des na seet la ca des, su fekkee mat na nisif, waa dégg nga de wala lu ko gën a bari, war na nga jàpp lu day nga jël ko te mu jël lu day na la yàqu ca njëgg delloo la. Aw istiaq yi wala yeyam, ni ki tey waa ji da ngaa jënd ci moom bërigo pepp, ba mu ko peesee ba noppi ñu yey 40 kilo ya mu def 60, fa ka ay bi ni ki ayib la biir goo xam ne nekk na ca. Te kon ba tey bu fekkee li ci des mat na ëpp na genn wàll te mooy 60 kilo yooyu ma tudd, ba tey kon it ba tey yow itam danañ la tànnaloo, bu la neexee dégg nga de nga fay 60 kilo yooyu mu delloo la la yàqu ci njëg. Nga ne waxaruma araam nag tamasu ku jàpp bi yàqali ci gën jaa néew loo xam ne dañoo yey gën jaa bari. Su fekkee tey masalan li ñu yey maanaam pep mi li nga jëndoon daal bu fekkoon ni bërigo la yey nañu 70 kilo yi mu des 30 kilo, kooku nag doo mën a téye 30 kilo di topp la ci des ilal mis ñen rek ko jóg kem nga rek lu ñuy natt nag mooy pep moom bu dee loolu dagan na nga téye 30 kilo yi ca des, dégg nga seet ni mu toll ci njëgg, nga fay ko te ñu delloo la la ca des. Waaye bu doon leneen la nekk aw ay gàtt la wala mu demee nekk ay yeneen yoo xam ne daal du misli yu, kooku buñ yeyee la gën a bari du dagan ngay jël la gën a néew di topp xëy na la gën a bari. Loolu nañ ko wax ci kanam tuuti. Wala kalaama déet wax li waajidin ñeel aji daj fi xalilin ci lu néew, aji daj ayib fi xalilin ci lu néew loo xam ne laayen fakku dañtil walif ko. Misaalam ka xaa in ni ki tooy tooyu pakk, dangaa jënd ab jóog di ko natt ba àgg ca taat ba mu am as tooy tooy, xam nga ab jóog mënta ñàkk tooy tooy, looyu nag doo mën ni li ayib la juy waral delloo, déedéet, kooku moom amoo ci wax, wax boobu yem foofu. Nga ne way neen fàkkandeem nekk na di lu mën a dañ walif ko, maanaam la nga ca fekk ci ayib war na caa mën a ñàkk. Falil bàyyi ñel na aji jaay ja iltisaamu rubi wàllu rubu ba bii sa tii ci cëram kepp. Masalan dangaa jënd tey jóog bi natt ko ba nga xamee ni jël nga bu dee ñeenti xaaj ñett yëpp baax na, benn dong moo ci yàqu, kooku nag bàyyi mu sañ na laa warlul ni la, sañ na laa warluloo ni la loolu ci wér Te dara sikku ci moom ngay fay, da nga fay lu ñu toll ci njëg gi, rubu bi yàqu bàyyihu jëlaat ko, bu ko defee delloo la toll noonu ci njëg. Maanaam daal boo ko jëndee woon ci 100, 75 kilo yeeg juróom baax, 20 kilo yaag juróom yàqu, bàyyihu sañ naa delloo jël 20 kilo juróom ya yàqu, te nee na nag fokk 70 kilo yeeg juróom yooyu moom da nga ko fay ci njëg gi. Nga seet nu mu toll nga génnee ko, bu dee 100 nga ko jëndee woon nga jox ko 70 dërëm ak juróom, ndax 70 kilo ak juróom, dégg nga de, kilo dërëm la. Waaye laak sara waxuma lu gën a bari rubu, bu fekkee la ca yàqu ëpp na rubu, bàyyihu sañatu laa forcé. Su la neexee nga jël la ca mucc bàyyi la yàqu, bu la neexee it nga bàyyi lépp. Mu ne walay sa li mustari de di ñeel mustari it saamuhu warlu bàyyihu bi isati ci cërub lu yàqu la mutlaqan, moo xam rubu la wala lu ëpp rubu wala lu ko gën a néew. Yow miy jënd moom sañoo fokk bu fekkee ni li nga peese ci jóog bi la ca baax am na lu ca bon, sañoo forcé, dégg nga de, bàyyihu ni ko da nga jël lu bon li fokk te man lu baax li ma jël ko, yow amoo ci droit. Loolu musta bàyyihu moo ci am droit, waaye yow sañoo ko. Maanaam daal lu ca mën a yàqu it bàyyihu mën na kaa jël ni la jëlal lu baax li, waaye yow sañoo ni bàyyihu fokk da nga jël lu bon li te seet li ci baax nga jox ma ko ci njëg gi, kooku moom sañoo ko yow. Wax boobu yem foofu. Nga ne waru jo def na delloo lil xaymat ñeel xayma ja, waaye laal tasmit du ñu dellu ci tudd ga. Tey bu fekkoon ni dama laa jaay sama fas, waxoon naa masala mu niroog moomu fii la mottali ko, dama laa jaay sama fas, nga jox ma juróomi xar, ma jox la fas wi. Léegi nag Yàlla dogal xar yi mucc ayib, dañuy seet xayma ja waaye duñ seet tudd ga, duñu ne xar 10 rek de, dañ naan daal bu fekkee ni ñu tënk lakkun ñetti xar yi ayib na tolloog 30, dégg nga de, bu dee kon léegi wasaa wér na njaay ma wala sakkataa doon noppal nañu ñoom ñaar, waaye laa in sa taawu nem sàtt nañu rujon a dellu, dégg nga de, laxaa ñeel tudd ga. Buñ sàttee ni léegi bu mel ne xar ayibee ma del si nga jox ma 10, bu yaari xar ayibee ma del si nga jox ma 20, bu yetti xar ayibee ma del si nga jox ma 30, daganul, ndax xar yi duñ tolloo xayma, mën naa am xar mi jar 10, mi jar juróom-ñett, mi jar juróom-ñaar, mi jar ñeent. Kon nag li ñuy tell mooy yu ayib daal xayma ja la ñuy seet. Foofu lañ tënke lakkun. Su fekkee tey ñetti xar yi ayib seen xayma 30 la, ñaar yi nga xam ni moo ayibul seen xayma 20 la. Kon nag bu dee ñetti xumus yi, ñetti xumus yëpp ayib, nga xam ne kon mooy ñetti xar yi, kon su boobaa mën na maa téye lépp ànd ak ayib ja wala ma delloo lépp, waaye du dagan may jël ñaari xar ya gën a néew di topp xayma yi la gën a bari. Loolu mooy wax bi. Waaye su fekkee ñaari xar yi dong ayib nag, nga xam ne ñetti xar yi moom dara sikku ci, kon mooy ñetti xumusu njëg ga moom wér na, waaye ñaar ya moom moo yàqu. Su ma neexee ma téye ñaar ñetti xar ya dina topp xaymay ñaari xar ya, loolu sañ naa ko. Sëriñ bi nee na wa itlaaful mustari, sànku aji jënd xabdun ak ngëb la. Maanaam jamono bi nga xamee ni mustari mi ngi waxaale ba noppi, dégg nga de, daal di dem dikk sànq silaasa, dañ ko naan ngëb nga ko, dégg nga de, fekk ma ngi ci waxtu warloom. Nee na wal bàyyi sànkuk bàyyihu yooju bu lay warale alxurma ak fay ci kanam tuuti dafa xaddam. Bàyyihu moom bu sànkee silaasi ci waxtu bi nga xamee ni mi ngi ko warlu, ñu ne ko demal fay ko. Nga ne wal ajnabi sànkuk jaambur, waxaale ngeen ba juboo, beneen jaambur ñëw sànq silaasi, yooju bu lay warale alxurma fay, ñu ne ko demal indi silaasu mel ne soosu. Masalan jaay nga ma xar mi ba nu juboo ba eggal, benn waaye jóge fële rek jam ko paaka xar mi sedd dee, ñu ne ko fayal, yoo jubul xar ma, na dem jënd xar mu day noonu dikk fay. Wa kasaalika naka noonu itlaafuhu ñeel sànku, dégg nga de, mustari moom itam yoo jubul xar ma. Mustari moom itam bu fekkee dafa sànq silaasi dana waral mu fay. Nga ne wayn ahlaka ndem alak na bàyyihun aji jaay subratan joor bu ñu jaay alakay li ci àppanat fal mislu war na kem ba taareen ci nattale. Tey da nga maa jaay joor bi boo xam ne dañ ko war a natt kilo bu nekk nangam, nga dem wëlbatiku alak joor ba, maanaam nga sànk ko, demal indi joor bu day noonu teg. Li yow fii ngir na matal ko mustari, comme waxaale woon nañ ba juboo ne kilo bu nekk 30, kon nag soo noppee boo sànkee joor ba demal indi joor bu mel noona, ma tàmbaliwaat kilo bu ne ma fay la la ma waxoon. Wala xiyaara di tànn nag lakka ñeel la yow mustari ci firi njaay ma ak jàpp, soo xamee ni si duñ la tànnaloo, maanaam bu bàyyi indee beneen joor rek da nga jënd. Nga ne aw añna bin wala jàmbur moo sànk joor ba, maanaam da koo alak, fal xiimatu ñu ko andil xayma ja, in joxilat ndeem réeréef na joor ba. Maanaam tey danoo waxaale joor bi ba juboo war a def kilo bu nekk nangam, benn jàmbur sànk ko na indi xayma ja. In joxilat ndeem réeréef na almakkilu nattu joor ba, ni ki ab saako la woon, benn jàmbur sànk ko na dem duyiwaat beneen saako bu day na moom wala jóog bu day noonu indi. Su ko defee nag su ma stara topp jënd jooju, fal xiimatu na fay xayma ja in joxilat makkilatu, maanaam bu fekkee réer nañu saako ba mu sànk na fay xayma ja, nañ seet saako bi à peu près lu mu war a jar ci xaalis, ki ko jàmbur bi ko sànk joxe xaalis ba. Léegi nag yow waxaale woon nga ak bàyyihu ba jubóog moom, joor bi kilo nangam la, jàmbur sànk na ko fay na xayma ja xaalis, bàyyihu na dem jëndi lu mel noona dikk teg. Su ma stara topp jënd al bàyyihu aji jaay ja maa loo xam ne yoo fii dana ca matale mustari, maanaam bàyyihu daal di dem nag jëndi lu mel ne pepp ma ngeen waxante woon, moo xam pepp la wala ceeb la wala leneen, daal di dikk nag fas yéene ngeen natt. Léegi nag waa ji jàmbur bi sànk na jóog bi fay na xayma ji, bàyyihu dem na jëndiwaat lu mel ne li ngeen waxaale woon. Fa in fadala ndeem des na, ni ki tey ba mu ko joxee 100 ni ko demal jënd, mu dem jënd ci bëri ko dikk Muy saako bu day na ba mu sànkoon, mu jënd ko ci 80, mu des 20, fa ndesit la lil bàyyi ñeel aji jaay ji. Kon bàyyi dana la matal barigo bi de ba noppi, xaalis bi mu jëse woon dese 20 wi moo ko moom, ndax comme jëndaat na lu mat barigo ci 100 bi ci 80, te waa ji fayoon na ko 100, moom 20 yi moo ko moom. Waaye naq sa ne wàññiku na, nekk dafa jël 100 bi dem jënd ca muy 80 kilo dong, te yéen barigo ngeen waxaale woon. Fa kalistaaxi ni ki woon ci masalam yey la. Bu ñee fa kalistaaxi ni ki moom masalam yey la mooy su fekkee la ca manqué mi ngi toll ci sulus wala lu ko gën a bari, dañuy tànnaloo mustari, bu ko neexee mu firi njaay ma, bu ko neexee mu jàpp lu toll noonu, mu jàpp lu toll noonu ci njëgg, la ca des ñu delloo ko ko. Wax boobu yam foofu. Mu ne wajaasa dagan na albayhu njaay xablal xab bi jëkk ngëp. Waaw waaw, su boobaa tey li ma bëgg a wax mooy dagan na ku jënd dara lu ne ba nga ko daataan ngëp nga jaayaat ko. Ñu ne faaw masalan tey boo jëndoon am xar ca dëkk ba waxaale ko ba fay ko, bu la neexee ba nga ko daataan jëli waaye soxla ko fii nga jaayaat ko ko mu dem jëli ko. Ilaa mutlaqa taamil muhawadati, ndara lu ñu booyle ñamu wattalante. Ñamu wattalante mooy lan? Ñëpp ñam woo xam ne da nga koo jënd daganul nga di ko jaay jëkk ngëp, loolu xadis da koo tere. Naa Rasulullahi sa an bay taamin, dégg nga de, qabla an man istara taaman falaa yabiihu qabla an yastawfiyahu, hadisu Muslim ak Buxaari yi la. Képp ku jënd aw ñam, dégg nga de, nee na bul ko jaayaat mukk te jëkk ñu la koy peeseel ba mu mat sëkk. Kon nag moo tax mu ne ilaa mutlaq taam waat ndara lu ñu boyle ñam wattalante. Ñu ne ah, kon ñam bépp woo xam ne da nga koo jënd daganul nga di ko jaay jëkk ngëp. Mu ne walaw ka risqi xaadin, dontul deme nekk wërsëgu xaadi la, maanaam wërsëg wi nga xam ne xaadi daf koy jox nit ñi, di la wax weer wu dee danaa la jox barigo ci dund, ba dund boobu sañoo koo jaay, dégg nga de, sañu koo jaay dëkk jëkk heure bay jot, dégg nga de. Maanaam même xaadi mi nga xam ne day atte ñu koy fay ci bayti maal, weer wu dee ñu di ko ca jox ab dund, dund boobee ñu koy fay, bala koo sañ a jaay day nekk ba weer wa dee ba mu ngëp ko ba noppi. Waxi sa boo xam ne jàppeef na ko mu ngoog bi kay lin ci natt, nga xam ne weer wu dee dañuy jox xaali 10 barigo, 10 barigo yooyu mu yóbbu këram bala mu koo sañ a jaay na dem ba weer wa dee. Aw ka labani saatin wala demee ni ki soowum gàtt, moo xam ne da nga koo jënd, kon daganul nga di ko jaayaat jëkk ngëp. Da nga ne gàtt bi jaay ma soow mi, ma jaay la ko, nga war koo rat, feek ratagoo ko ba noppi bu ko jaayaat. Lam yaqbid boo xam ne ngëbu ko min nafsi ci boppam. Ilaa ka wasiyin dara ku ñu dénk, ñu ne ñam daal daganul jaay jëkk ngëp. Mu ne ilaa ka wasiyin dara ku ñu dénk li yetti may ñeel ñaari jirimam. Tey boo jëndalee benn jirim ba ñam, jaay ko ba ca des, yoon may na la bu ko ab jàmbur soxlaa nga jaayaat ko ko jëkk ngëp. Maanaam daal sañ ngaa jaay ñamu kenn ca jirim ba, boo jëndalee benn jirim ba ñam, su la neexee jaay ko morom ma, bam ko daataan ngëp nga jaayaat ko beneen jàmbur, loolu may yoon may na la ko. Kon nag ñaari pas-pas yi njaaya ngoog yoo xam ne ngëp doxul ca diggante ba, waaye dañoo continuer jirim, daanaka yow yaay ki moom njaay moom njënd, moo tax ñu may la loolu ci moom. Wajaasa dagan na, moo tax ilaa ka wasi nekk ku ñu dénk leeti may ñaari jirim, may nañ ko mu jaay ñam boo xam ne jirim baa ko moom, jaay ko benn jirim ba jëkk ngëp, wala mu jaay ko jàmbur jëkk ngëp. Nga ne wajaasa dagan na gisaafun jaay joor ci kanam tuuti bi laq ci pas-pas bi dafa xadam. Maanaam joor moom dagan na jaay, boo ko jëndee ci pas-pas rek mën nga koo jaayaat jëkk ngëp. Wa ka sadaqatin ak sarax, buñ la saraxeew ñam mën nga koo jaay jëkk ngëp. Wa bay huma dagan na jaay lépp loo xam ne alal mukaatab war na mukaatab min hu moom biddiw baa. Mukaatab it moom itam dagan na bu fekkee da nga koy laaj ñam muy biddiw, nga ni ko weer wu ne nag ma jox barigo, biddiw boobu moom mën nga koo jaay jëkk ngëp. Mu ne waa jàmm Yàlla xanaa in juna ndeem gaaf na al ngoreel ga. Dégg nga de, day fekk nag booba ñu gaawe ngoreel mukaatab mi, waaye bu dul loolu du dagan. Am moom kay gaawe nañ ngoreel ga wala gaawe wuñ ko yëpp, taawi laa ni am na ñaar jamtal. Nga ne wa ixraaduhu dagan nag lebleem, ñam woowu nga xam ne da nga koo jënd jëkk ngëp, bu la neexee mën nga koo lebal nit mu dem jëli ko, jaay gi rek la ñuy bañ. Aw faaw wala mu fayee ko an xardin ci leb, su fekkoon da ngaa leb bor, jënd aw ñam ca dëkk ba nga bëggoo ko, mën nga koo fayee ji bor ba. Wa bayuhoo dagan nag jaayam li muxtari di ñeel aji leb, su fekkee ñam woowu tey da nga koo leb, da ngaa leb ñam ba nga ko daataan ngëp, dagan na nga dem jaay ko. Masalan leb nga ca dëkk ba bari gob ceeb wala pepp, bu la neexee nga dem jaayi ko jëkk ngëp, kooku moom terewuñ la ko. Way xaaltum dagan na xaccee min jami ca mbooleem ñam wa. Masalan tey su fekkoon da ngaa jënd ci nit bari ko ceeb, su la neexee yoon nee na nga jaayaat ko ko mu jëndaat ko ci njëg ga nga ko ko jaaye woon. Wayen taxayra donte soppiku woon na soo ko sayi ka jooyub lëf sa, donte nga xam ne la nga ko joxoon muy njëgg soppiku na, yoon may na la ko. Waaye laa ba dina xooxuma yaram wa, yaram wa de moom bu soppi ko, misaalam ka sam ni daaminin, ka sam ni daabati ni ki duufu daaba. Masalan da nga koo jënde woon am xar, da nga koo joxoon am xar mu jaay la bërigob ceeb wala bërigob suuna. Léegi xar ma daa womoon te duuf na, daganutul mu di la ko delloo ndax loolu njaay mu bees la. Waxu saale akuk lappam, xar ma suuroon na waaye léegi maanaam lapp na, daganul mu di la ko delloo di jël ceeb ba ndax léegi njaay mu bees la. Bi xilaafil amati loolu naag jëbeer, jëbeer de moom su fekkoon ne moo doon njëgu ñam wa, donte lapp na wala suur na, dagan na mu delloo la ko te jëlaat aw ñamam, ndax jëbeer moom kenn jubluwu ca yàpp wa, luñ ca jublu mooy jëriñoo rek, nit amul yàppam amul benn njëriñ. Nga ni wa mislu mislika, kon nag jëbeer jubluwuñ ca wamam ak suuram, loolu ngay wax. Ndax nit moom luñ ca jublu mooy maanaam njëriñ la rek.
Wa mislu mislika araam na kem kocc sa. Dégg nga de, wa mislu mislika araam na kem kocc sa yow mustari. Niki tey da ngaa jëndoon aw ñam, niki tey da ngaa jëndoon bërigo ceeb ci gerte, dikk waaja bëgg koo xàccee jëndaat ko ci yow, daganul mu di la delloo gerte ga, kooku daganul. Ilal ay na ndere kee, su fekkoon da nga koo jënde xaalis de moom, fa lahu ñel na ko dafu misliha jëm kañ keega. In kaan dem nekk na keega bi yadihi ci loxom, don wa in kaan don nekkoon na keega bi yadihi ci loxol aji jaay ja. Tey daal da ngaa ñëw ni ko bërigo pepp bi ma jëndoon ci yow wala ceeb ci 4000, ana xaalis ba? Mun la mi ngi nii, kaay jaayaat ma ko, nga ne ko indi mu jox la, baax na. Wala xaalatu nga ne xàccee nag bayhun meneen njaay la, ilaa fi taamin rek xàccee ci ñam, dégg nga de, wa sufati ak xàccee ci ndab, kooku du meneen njaay, dégg nga de, wa muraabatun ak xàccee ci, ak ndare xàccee ci muraabaha, yooyu xàccee moom du meneen njaay, njaay mu njëkk ma rek fi ne. Nga ne wa tawleetun dagan na méngale. Méngale mooy nga jënd silaa ca dëkk ba, keneen soxla ko, nga ne ko demal fay ko. Wa sarikatun dagan na bokkaale, te mooy nga jënd silaa benn waaye ne la nan ko bokk, xaajoo ko ca digg ba, nga ne ko ay ca. In lam yakun dem nekkul nag alaan yan ko da ci bu mu teewalat an ka walif la. Waaye bu ne da nga ko naan demal jënd, soo demee nga fayaaleel ma, te boo dikkee nu door a bokk, kon dafa mel ne salafun bi man faatin la, dañ koy tere. Kon maanaam njaay mu ànd ak leb lay doon, maanaam njaay mu ànd ak leb daganul. Mu ne wastawaate yemoo ak daaw maa seen ñaari pas-pas ne ñoom ñaar. Kon sartub sarikatu ñaar la. In lam yakun an ko an ka bu mu la teewalal, maanaam da ngay yëkkati sa genn wàll jox ko ci njëgg, mu dem jënd ngeen bokk. Waaye boo ko ne demal teewalal ma, kon njaay ak leb la. Te it ne Su ko defee wastawaate yemoo ak daaw maa seen ñaari pas-pas ñoom ñaar, maanaam bokkaale bi ak méngale gi, bi nga jëndee silaa si waa di ko féetalewaat waa ji moo koy fay, na fekk nga la nga ko ko jënde nga joxe ko ko. Bu ngeen di bokkaale it la nga jënde, bu ngeen di bokkaale njëgga loola lay fay genn wàll ga. Masalan boo ko nee barigo ceeb bi jënd naa ko ci 4000, loola jox 2000 képp, bu mu ca teg dara. Fii ma ca sirkatu ga ak tawliyatu ga. Wa ilaa ndeem ñaari pas-pas ya yemoowul, da ngaa jënd ba pare ne ko nan bokkaale te yokk njëgg, fa bay un meneen njaay la ka xëy yi ne ko yeneen njaay yi, sart yi ñu daan tabbi ci njaay yëpp da koy tabbi. Nga ne wa dama ne war rot na almusa ku ñu bokkaale, almuayinu ko di ku ñu ràññee, taam ñam, dégg nga de, kiltoo woo xam nat nga ko, wa sadaxa ka mu dëggal la. Tey boo nattee ñam yi ba noppi, yéen a ko bokk, mu dëggal la ni la wax na dëgg mat na, moo warul léegi lu ci sànkooti mooy ñàkk. Yéen ñaar, wane wane asra koon dem bokkaale na ko, mu ne la yéeneef ko ala nisfi ci nisif, in at la xa ndeem boyal na de. Su fekkee tey da ngaa jënd ñam bi, waaja ne la nan ko bokkaale, saako bi, su boobaa saako ceeb bi bu ngeen ko bokkaale, bu yemee foofu ci nisif lañ koy yen. Wax boobu yem foofu. Nga ne wayen saala ndeem laaj na saalisun aji ñetteel, sarikatu ma bokkaale seen ñoom ñaar, keneen ñëw ne damaa bëgg ñu bokk ko ñun ñett, faloo ñoo ne ko sulus sulus, kenn ku nekk jël 30 kilo ñett ak dara. Wayen wala it ndeem méngale nga maa la nga xam ne istarayta jënd nga ko, bi maa ci kem njëg nga xam ne istarayta jënd nga ko ko, jaa sama dagan. Waaye inam tul sum doom waraloo ko ko, da ngaa jënd silaa ca dëkk ba, benn waaye ne la soxla naa ko, nga ne ko mën naa la koo méngale nga fay ko kan na ma ko njëg ga ma ko jëndee, ah, dagan na. Waaye su demee nag bu ko neexee mu jël, bu ko neexee mu bàyyi, loolu mooy in lam tulsimu. Waaye bu ko ne fàkk nga jël ko de, wala hoo da nga naan ñeel na ko alxiyaaru tànn bu ko neexee su demee. Nga ne wa in radiya ndeem nangu na bi ànd woo ci naka moom lu ñuy méngale la abdun jaam la. Tey da nga ko ne la ma jëndoon ca dëkk ba kat ab jaam la. Su ma alima topp mu xam bi sama nit njëgg, fa kariha mu sib ko ni man loolu mënuma ko, fa saalika loo googale ak delloo la hoo ñeel na ko. Nga ne wal at yaxu ya gën a xat ci njaay yi sarfun mooy saraf, ndax saraf moom mayewuñ ci dara. Bu fekkee da nga may wecc wurus sa xaalis, sama wurus day teew, sa xaalis teew, waaye mayewuñ ci ma dem ci néeg baak ma dikk. Su may xaal taami topp xaccee ñam, xaccee ñam mooy ñam mi nga jëndoon jëkk ngëp, jégale nañ ca dem ba ci sam néeg ak lu demee noonu. Nga ne su ma tawli du topp méngale moo ca topp, maanaam nga jëndoon aw ñam jox ko nit fii ci ñam, wa sarikatun ak bokkaale fii ci ñam, moom itam jéggale nañ ca yeexe njëgg, dégg nga de, luy toll ci jegeñ genn wàllu bis. Ba ma la méngalee ñam wala ñu bokk ko, mën ngaa yeexee njëgg fekk tisbaar jëm takkusaan. Su may xaal uróo topp xàccee marchandise ci topp, maanaam nga jëndoon marchandise mi, ki nga ko jëndoon jëndaat ko ci yow, kooku moom itam jégal nañ ci ab diir. Wa fas ko day ak firi bor fi day nañ ci bor, waaye amee loon la sila wala piis wala batiku firee ko leneen lu bokkul ak loola, jégale nañ ci moom itam diirub lu mu mën a jëlee lam ko firee dikk jox la. Su ma bay u day topp jaay bor, su ma ibtidaawoo topp tàmbali bor ci bor, kooku ibtidaawu bi day nin mooy raxsumaalu salam le, jégal bu mu ëpp yeex ga bu mu ëpp 3 fan. Wax boobu yem foofu. Faslun jaasa dagan na muraabaatu njaayam muraabaha, waaye bu la ëpp lu cofeel xilaafoo mooy lu wuteeg moom. Njaayam muraabaha nag dagan na walaw alaa muqawmin, donte njëggal lu ñuy xayma la woon, ni ki dangaa jënde woon ak kër nga jënde ko aw nag, nag wa di jar 40,000 wala 60,000 nga jënde ko kër, dagan na nga jaay kër ga njaayam muraabaha. Mu ne waal jaamu Yàlla barabu daganu njaayam muraabaha xanaa mutlaqan, moo xam la ñuy xayma laa nga fa mustari wala nekkul fa mustari, bi waa ji jëndaat kër gi ci yow, na yor nag mu mel ne li nga jënde woon kër gi. Aw wala moom kay ba muy dagan xanaa indi kaan nekk inde mustari fas mustari, waaye bu fekkee njëgg nekkul fa mustari du dagan. Taawi laa ni am na ñaari jamtal. Ñu ne njaay ñeenti façon la, dafa am njaayum musaawama, waxaale moo gën a bari ci njaay yi, muy benn, ak njaayum muraabaha muy ñaar, ak njaayum musaayada ni ki njaayum miraas muy ñett, Ak njaayum irtisaal. Njaayum irtisaal mooy njaay yi nga xam ne dañuy bind préfixe taf ci, nga xam ne moo ne ci maanaam tubaab yi ñaare lu ëpp ci ñoom noonu la ñuy doxale. Ñeenti xeeti njaay yooyu ñoo am. Nga ne nag wa usiba lim, da nga de, tay daan am ñaar jamtal. Nga ne wa usiba limeef na rib ma tono lépp loo xam ne loo ñëw ko ay mun jëmm xaayimatun ju ji taxaw. Soo jaay silaasi njaay muraba lépp lu am jëmm ju taxaw da nga ko limaale. Ka sibqin ne ko cuub, boo jëndee malaan mi suub ko dañ koy limaale teg ca tono. Wa tarsin ak njam, maanaam mooy daamina, des na ko limaale teg ca tono. Wa xasrin ak liñ naan póot, wa xiyaatatin ak ñaw, wa fatlin ak tapp, wa kam, wa fatlin ak baram, dégg nga de, wa kamadin ak tapp. Yooyu xeet la wuñ doon def malaan, des na ko limaale. Wa tatiratin ak paase, des na ko limaale. Wa asluma ak cosaanal lépp loo xam ne saada dolli ko na moom itam des na ko limaale. Fi samanti njëgg ka amoolati niki sëf, maanaam ba nga ko jëndee Ndakaaru la nga ca fay ba mu ñëw des na ko limaale. Wa saddin ak takk, wa tayin ak taxañ uti daa goo xam ne baaxoof na ujurtuma seen yool ñoom ñaar, ka doon takk ak taxañ, dégg nga de, yool booba da nga ko limaale, dégg nga de. Bu ko defee nee na wa ilaa ndeem nga xam ne nag baaxoo wuñ ko fa ca kanam lam yetta sib desu ko limaale, dafa xadam. Nee na wa kiraay baytin ak tontu néeg li silatin ñeel sila, maanaam ba nga ko jëndee néeg ba nga ko tegoon bu fekkee dañ koy fay luyaas da nga ko limaale. Wa ilaa ndeem baaxoo wuñ ko fa lam yetta sib duñ ko limaale. Ka simsaari nekk met lango, maanaam met lango mooy kob sóor bala doon yóbbu fa nga koy jëndee, su fekkee moom it kenn du ko limaale, kooku ci lam yuxsab lañ ko tasbihu. Lam yu toj boo xam ne baaxoo wuñ ko ci réew ma, ah kon nga dégg ne buñ ko baaxoo amaana la nga ko fay da nga ko limaale. In bay na ndéem biral na nag moom njaayu murabaha ba nga déggee dagan na aljamiha lépp de, maanaam yow mi jaay njaayu murabaha da ngay biral mbooleem loo def ci silaasi te doo ci nëbb dara. Aw fasara wala mu firi moo na ta coono ba fa xaala mu ne iya moom silaasi bi meetin ci 100 la ma dikk, asluwaa cosaan li kasaa nangam la, maanaam daal maa ngi ko jënde woon 80, bu la neexee waxam lu a yenu gi kasaa nangam di 20, loolu nga daal di cay teg tono. Aw ala murabahatin wala dinaa ko jaay ci njaayu murabaha. Wa bayana mu biral kalifi asrat ne tono fukk bu ne mu asar ahada asar 11, nga ne fukk bu ne maa ngi ci bëgg 10%, fukk benn fukk fukki fukki yu nekk nga tegal ma ci benn, loolu def dagan na. Wala muy fasal te du fasale maa loo xam ne loo ñoo la ko ripp tono, du ci fasalente lu am tono, day wax rek fukk bu ne 11. Wa sede dooleef na boobaa xusul usli fukk cosaan ba, fukk njëggam ko jënde rek, dégg nga de, ak lu am jëmm ni ki yee ma waxoon ca kaw des na leen limaale, waaye ci des nag kenn du ko limaale. Mu ne wala ba deetu sippil ga kasaalika naka noonu, dégg nga de, des na bu nañ ko kasaalika naka noonu la moom itam lañ la sippiloon bañ la ko jaayee, dégg nga, loola it da nga ko compté waale. Waaye laab amoo xuma lëm lëm na ko ka xaamat ni ki taxaw na alay ci man bi kasaa ci nangam, déedéet, daganul njaaye murabaha ci lu du wér ci lëm, maanaam silaa ci taxaw na ci man ci nangam rek, wala mu fasil te fasalewul ci kanam tuuti dafa xadam, kooku boobu baa daganul. Aw xaamat wala taxaw na bi seddaa ci takk gi wa tëyee ak taxañ gi bi kasaa ci nangam, wala muy te fasalewul daganul. Mu ne wa aljaamu Yàlla xoo moom loolu nag te mooy lëm googu, ndax bu tàbbee te wàcc kasi bun ay fen lañ koy compté, te fen moom buñ la ko sippilee it war na si la war na nga jënd. Aw xisun wala njar la, te njar moom buñ ko sippi woon it bu la neexee nga baax. Taawi laa ni am na ñaar jamtal ba atteem dana ñëw ci kanam tuuti, fen ak njar. Nga ne wa wajaba war na ci njaayu muraaba ak tabiina ma bi la lépp loo xam ne yokkurow si def na ko nekk de ci maanaam ci silaasi, lépp loo xam ne boo ko tuddee ki koy jënd dana ko sibit, na nga ko biral rek, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni, da nga de, al bayyaani Isa bayyana, bu ñu biralee boorika lahuma, nee na bu ñu biralee ñoom ñaar Yàlla barkeel seen jëf, waaye bu ñu nëbbee fen Yàlla wàññi seen barkeem njaay. Loolu hadis la. Yukrahu si def na ko kama naka doo naka la ko teewale, wa naka la ko teewale na ko biral, wa aqadoo ak naka la ko fase. Mutlaqan moo xam dafa fas ci wurus feccee ci xaalis, wala dafa fas ci xaalis feccee ci wurus. Fas ci wurus mooy ay dinaar la waxaale woon ba muy fay muy xaalis, wala mu waxaale woon xaalis ba muy fay mu joxee dinaar. Wal ajali ak dik na ko biral, su fekkee da nga koo jëndoon ceeb leb, kon nag ba war na nga biral ni dama koo leboon ba ma koy jënd. In bi andeem jaayeef na ko ala naqdi ci teew, ndem yow ki ngay jaay njaay muraba da ngaa bëgg mu teewal, waaye yow da ngaa leboon, na nga ko biral. Wa tooli samaani yàggug jamono ji ci loxoom na ko biral. Wa tajaawu saayifin jéggale dërëm yu settoore bañ la ko jaayee lañ la ci jéggal na nga ko ko wax. Way bëtin ak may utidat goo xam ne baaxoof na ko, maanaam na ko biral. Bu fekkee dañuy def njëg gi dañ la cay may dara, yow boo koy jaay njaay muraba na nga ko biral. Wa annaa nag moom lay sat bala déet muy ko jug dëkk na ko biral. Aw min tarkati wala da koo jënd ci mbatteef, ndax bari na bakkan yoo xam ne bëgguñu lu ko dee baax, kon it boo koy jaay njaay muraba na nga ko biral. Wa wilaate ak jur ga, su fekkee day jëbeer bu jur ci yow na nga ko biral. Wa in baa ndeem donte jaay na ko wala daa ànd ak doom ja maaha ànd ak moom na nga ko biral. Mu ne wa jës sama ak dog meññet ubret moo xam ne góoraleef na ko, garab gi boo koy jaay njaay muraba fekk meññoon na ba nga ba ñu góoral ko na nga ko biral. Wa soofin nga dal tàmm loo xam ne mat na ca gàtt ba ca waxtu njaay wa, boo koy jaay njaay muraba na nga ko biral. Way xaaliti mustari ak xàccek aji jëndam, maanaam tey masalan njaay da nga de da ngaa jëndoon yëf ci 15, da nga de, kala ko jaayoon ci 15, da nga koo jaayoon ci 15 jëndaat ko ci 15 ya nga xam ni moom nga ko jaaye woon waaja, da nga de, kooku it na nga ko biral ni ko ah dama koo xàccee, maanaam dama koo jaayoon nit jëndaat ko ci moom. Ilaa bi saat ndara xàccee ci ndollant, su fekkee tey da nga ko koo jaayoon ci 12 jëndaat ko ci 15, Kooku moom xàccee ci ndollant la, jërul biral, njaay mu bees la. Aw naq si na wala xàccee ci wàññi ko, ni ki tey da nga koo jaayoon ci 15 jëndaat ko ci 12, kooku moom itam dégg nga de kii la. Nga ne waru koo bi ak war ga jërul biral, wa lub si wa dooga moom it as dana ko biral, wa lub si ak wa dooga, wa taw si fi ak cëral ga dana ko biral, wala mu tafiqan donte dëppoo la. Boo déggee tawsif cëral ga mooy bu fekkee tey da ngaa jëndoon ay gàtt yu bari ramasse ko, booy jaay benn njaay muraabaxa na nga ko biral, loolu mooy wala mu tafiqan ilaa min salamin ndare mu tukkee ci salam. Su fekkee ci salam la woon nag nga xam ne da ngaa joxe woon rek sumaal ñu andil la ci ay gàtt, kooku boo cay jaay benn njaay muraabaxa kooku jërul tawsif. Waaye laa xale trépin waxuma xale yi taax, xale yi taax moom warul biral ga. Ni ki tey da ngaa jëndoon am taax xalawu ca, maanaam di ko luwee, boo koy jaay njaay muraabaxa luyaas ba jërul wax. Ka takmili siraa'ihi naka mottali jënd ga, dégg nga de, maanaam dana ko nirale maanaam ci war a biral gi, ka takmili siraa'ihi naka mottali jënd ga. Tey da ngaa jëndoon genn wàll gi bu yàgg, jekki ba mujj nga jëndaat la ci des, boo koy jaay njaay muraabaxa na nga ko biral. Waaye laa in warisa, laa du dàqu biral ga kët, in warisa ndeem doon na baa doo lenn, maanaam tey genn wàllu kër gi da nga koo donn, genn wàll gi ci des nga jënd ko, boo koy jaay njaay muraabaxa na nga ko biral de. Ki nga koy jaay nga ne genn wàll gi dama ko donn, genn wàll gi ma jënd ko. Mu ne waal jaam Yàlla intaxadama ba nga déggee barabu waruk biral ba, xanaa intaxadama ndéem jiitu na al irsu dono ba, aw wala moom kay war na biral ga mutlaqan, moo xam dono baa jiitu wala dañ koo jiitu. Xam nga bu dono bi jiitoo booy jënd la ca des da nga koy yokk njëgg. Aw wala mutlaqan war na biral ga, moo xam dono baa jiitu wala njënd maa jiitu, yëpp na ko biral. Taawi laa ni am na ñaar jënt. Wa in xalit ndeem juum na aji jaay njaayu muraba bi naq sim ci wàññi ko su duqa dëggaleef ko radda mu delloo, dégg nga de, njëgg ñu delloo ko silaam ci kanam tuuti nga xadam. Tey da ngay jaay yëf yi njaayu muraba ne waa ji 100 laa ko jënde, ba waa ji fay la ba noppi, ndeke yow da ngaa juum 120, kon mën ngaa delloo njëgg ñu delloo si la te wa ndem waa ji dëgg na la. Aw asbata wala mu sax ci seede ne da ngaa juum, radda mu delloo njëgg, dégg nga, ci kanam tuuti. Bu ko defee ñu delloo ko moom itam silaasa, loolu ngay wax. Su ko defee sëriñ bi nee na wala mu radda delloo mustari silaasa, dégg nga de, jàpp njëgam. Nga ne aw dafa wala mu jañ maalan xam tabayana bir na wari po ak tonom. Bu la neexee radda ji nga delloo ko ci mustari rek, bu fekkee ñëw na ni la juum naa, radda delloo mustari silaasa jàpp njëgam, aw dafa wala mu jañ maalan xam tabayana bir na wari po ak tonom. Fayin faat ndeem faat na silaasa, waa ji ñëw ne la ah damaa juum de, li ma la ko jaaye woon matul njëgg, xëy na tànn loof mustari aj jëndam bay na say diggante njëggu wér ga wari pi ak tonom waxiimati ak xaymay silaasa yow ma bayi bisub jaayam. Dañ ko naan léegi njëg gi nga mustari joxe woon ak xaymay silaasi moom la ñuy tànnloo mustari mu joxe ko. Maalam tan ko su feeg wàññikuwul xayma ja an xalit walif juum ga waripoo ak tonom. Kon nag su boobaa ñu yem ca juum ga ak tonom ñu tënke lakkayun. Tey waa ji dafa jënd silaa ci 30 dem jaay ko waa ji ci 20 mooy keef gi, dégg nga de, dellu si waat ni ko damaa juum, njëg gi 30 la woon. Ñu ni ah comme silaa si faat na day ci loxoy mustari, nañ seet xayma ja, ñu seet xayma ja muy 10 mooy yaa ji. Ah ñu ne kon nag nañ yem ci juum gi, wax dëgg Yàlla juum gi 20 la, waaye nag comme moo gën a bari xayma ji nañ yem ci juum gi, ñu yem foofu. Wayin kasaba ndeem fen na aji jaay njaayu muraabaxa la si ma war na njëg lu ñu jënd la almustari aji jënd ja in attoo ndeem si pir na ko fen wa wari po ak tonom. Waa ji dafa fen ni la 20 laa ko jënde, nga tegal ko ci tono ba pare ndeke yow 15 la ko jënde. Su dikkee nga wax ko mu sippi fen wa, léegi war na nga jënd, sañatoo bañ yow mustari. Bi xilaafi xis loolu naa njar, su fekkee tey li mu lay jaay dala ni woon lu piire la, ndeke war nga wu amul kooj, ndeke dañ koo rax, bu sippee jar galam ca dolli it bu la neexee bañ. Léegi nag wa in faatan ndem faat na silaasa, nga xam ne tey waa ji da koo jar waaye faat na ci loxom, faat na ci sa loxo yow mustari ba noppi, kon fa aqalu sama ni war na ca gën jaa néew ca njëgg wal xiimati ak xayma ji ci kanam dafa xadam. Dégg nga de, da ngay seet njëgg ak xayma ji lu ci gën a néew fil xisi ca njarga, comme daf koo jar jaay la ko, nga seet ko gën a mu faat say loxo ba noppi ñu door leen daf koo jar, nga seet njëgg ak xayma ji lu ci gën a néew. Bu ko defee wa fil kas bi mi ci fen ma nag xëy na la ñuy tànneef bay na sayi diggante njëg gu wér ga wari pi ak tonom, aw xiimata wala xayma ja maalam tasit fekk ëppul xayma ja alal kas bi ca fen wa wari pi ak tonom. Waaye su fekkee xayma ja kat daf ëpp fen wa ak tonoom, kon ñu yem ci xayma ji ñu tënk yàkkalul. Tey waa ji dafa jënd si laa ci 10, dikk ne la 20 laa ko jënde, mooy keef gi yaa mooy 10 la ko la ni moom la ko jënde, dikk na 20, nga jënd ko ci 20, ndekete day fen, waaye bi mu faatee ci sa loxo ñu ne lay xayma ja ñu ne 30, dégg nga de, fekk yaa ngi ko jënde 20 ci moom, mu seet lay xaymay ci laa sa muy 30 mooy laam gi. Kon nag ñu ne waay waay nañ yem ca fen wa, ndax comme fen wi 20 la te xayma ci laa ci 30 la, ñu yem ci fen wi wari pi ak tonoom. Nga ne wa mu dali si murabaati aji nëbb ayib njaay muraba ka xëy mi ngi mel ne ku nëbb ayib ci dul njaay muraba. Faslun li aji fasale ji wax ak morom ma la tanaa wala yóbbaalet na albinaaw tabax al arda suuf samu sax. Boo jaayee nit tabax suuf samu sax moo ko moomaale, wa dafa xaddam wa sajaru garab it dana yóbbaale al arda suuf samu sax, maanaam boo jaayee nit garab suuf samu sax garab ga yóbbaale na ko. Wa tanaa wala yóbbaaleet na suuf huma tabax ak garab, Boo jaayee nit suuf, tabax bu ca nekk ak garab gu ca nekk, suuf sa yóbbaale na ko. Wal basra ak jiwu yëpp suuf dana ko yóbbaale ci kanam tuuti, dafa xadam. Waaye laa sarxa waxuma mbay, mbay moom boo ma jaayee suuf, mbay ma nekk ca kaw moom yóbbaale wu ko. Wala mat fanun du jéggi ne luñ fa suul. Soo jaayee nit suuf, lépp lu mu ca fekk ca biir ñu suul ko, kooka loola it suuf sa du ko yóbbaale. Kama law juhila naka doonte réeree foon na ko, maanaam lañ fa suul buñ ko réeree it, dégg nga de, xamuñu ko ko moom it, ba tey suuf sa du ko yóbbaale. Nga ne wala sajar jéggi ne garab du yóbbaale samara meññet almabaratu ma di mu ñu góoral. Su fekkee garab gi bi nga koy jaay dafa am meññet mu ñu góoral, yow mi koy jaay yaa moom meññet mi, ilaa bi sartin rek sart ci kanam tuuti bu tukkee ci mustari. Bu fekkee mustari dana ne ah léegi nag meññet mi góoral nañ ko waaye maa koy moom, kon su boobaa dana ko yóbbaale. Aw ak sarxoo wala la ñu góoral la gën a bari, kooku moom itam du ko yóbbaale ilaa bi sartin rek sart bu tukkee ci mustari. Su fekkee mustari dafa sart ni ah léegi nag man meññet mi maa koy moom, kon nag su boobaa ñu jëfandikoo sart boobee. Sëriñ bi nee na mu ne wamaalil ka mun aqidit ki meññet waa ji fasu, maanaam meññet moo xam ne dafa ñu rek du tàbbi ndara ci sart. Dégg nga de, ilaa ka mun aqidit ki meññet ma jaaji fasu, boo ko jaayee du tàbbiwaale ca njaay ma ndara ci sart. Wa maali abdin alali jaam du bokk ca njaay ma ndare boo da ka ko jënd dafa sart ni jaam ak alalam lay jënd, waaye bu ne cel rek alal ja yow mi ko jaay yaa koy moom. Waxil fati fasin ak kuutaayal ngub, soo jaayee nit maanaam am ñax mu mu war a xuuf, bu ñax ma jebbee du ñëw jëlaat ndara ci sart. Bu ko sartee nag su boobaa bu jebbee mën naa ñëw gubaat ko. Wayin ubbi da ndeem góor def na nis fu genn wàll ga. Tey masalan da ngay jaay garab gi fekk góoral nga genn wàll gi, fa li ku dul ñeel na képp hukkumoo atteem. Su ko defee nag kenn ku nekk la nga garab gi boo ko jaayee te genn wàll gi góoral nga ko, bu meññee yaa moom genn wàll, yaa moom genn wàll gi nga góoral, genn wàll gi gis ki ko jënd ko moom. Wala ki lay himaa ñeel na képp ci ñoom ñaar nag sax yu nandal maa loo xam ni lam yaddu du lor bi laaxiri ca morom ma. Su fekkee ne tey damaa jënd garab gi ci yow léegi te nandal nga, góoral nga genn wàll gi, man bu may roose danaa roose loo xam ni du lor meññet mi, yow itam booy roose na nga roose loo xam ni du yàq genn wàllu garab gi. Nga ne wa daaru kër dana yóbbaale saabit lu ci sax, ka baa biir naka bunt, bu ma la jaayee kër gi lépp lu ci sax yóbbaale na ko, buntu baa ngi ci biir. Wara fen ak taseer mooy lu demee ni ki taabal, wara xan ak gën man ñeetin guddi gu ñu tabax bi fooqaani taa kaw ga. Maanaam bu njëkk mag ñi dañ daan tabax kër tabaxaale ca loo xam ne dañ cay wale ay pepp ak yu demee noonu ca kaw, kooku maanaam bu boobaa dana ko yóbbaale. Masalan daal mu xaw a niroog pour wa sulamin kerkeraan, maanaam moo di braas, boo jaayee kër dana ko yóbbaale. Sumere boo xam ne dronkeef na ko ci, wa fi xëyri mi ci boo xam ne du bu ñu dronk ni ki wéer weddi, maanaam raas boo xam ne dañ ko ciy wéer ak weddi ndax dana ko yóbbaale. Ku jaay kër dana ko yóbbaale, ñàkk gaa yóbbaale nga ne xawlaa ni am na ñaari wax. Wal habdu jaam dana yóbbaale siyaaba mën a ci malaani coonaam, ku jaay jaam malaan ya muy liggéeyee kooku kat moom jaam ba dana ko yóbbaale. Wal jaam yàlla yow fii def na ko matal moom bàyyihu bi sàtti adana ñàkk sàtt ñàkk gaa yóbbaale. Bàyyihu dana lay jaay jaam waaye nag du yóbbaale malaani coonaam ndax loolu des na ko ko matal. Boo moom wax jooju la sor moo gën a feeñ ci indi mu jëlee ko ca wute ba aw laa wala moom kay deesu ko ko matal. Dégg nga de, su boobaa kon sàtt ba day yàqu njaay ma wér. Ah nga nit tara dul am nañ ci deng deng ca kayit wala ca mujj kayit wala ca kanam. Wasu yi te wér lef na wax jooju ngay xaddam ca kanam tara dul am nañ ci deng deng ca wasu yi ja nga koy yóbbu. Mu di leen leen ci maanaam ndax des na ko nangul sàtt ba wala sàtt ba day yàqu njaay ma wér. Ka mustaritin naka ko di aj bàyyi mu di aji sàtt sakkaatama asakay meññet moo xam ni lam yetti teeyul. Dégg nga de, maanaam mustari ngay wax, maanaam ka mustari ni ki mustari mu di aji sart sakkaatama asakay meññet moo xam ne lam teeyul. Xam nga booy jënd meññet te teeyul, ah ci bàyyi yow mi ko jënd te téyagul, bu ñoree ci say loxo yow mustari yaa ko war a asakal. Nga sart nag ni bàyyi yow yaa koy génne asaka, déedéet. Kon sart boobu day yàqu njaay ma wér. Moo tax da nga naan ka mustari te naka mustari mu di aji sart sakkaatama asakay meññet moo xam ne la ñu teeyul mu sart ko waral bàyyi sart ba day yàqu as njaay ma wér. Wala wa an laa udata wala dégg nga de bàyyi umu sart ni moom itam kenn du udawu jaam bi, da ngay jaam te kenn du ko udawu, sart ba day yàqu njaay ma wér. Wala mu waad jégén tërlonte nekk da nga day masalan da ngay jaayu jaam aw laa mu waadaxata wala déet tërlonte ngay wax, wala ngay jaay jaam ni kenn du ko tërlonte, da nga naan sart ba day yàqu, dañuy wacc sart ba njaay ma wér. Aw laa jaay ata wala déet jëya, da nga naan meññet mi ma lay jaay kenn du ko sippi jëya, yow bàyyi yaa ko sart, sart ba day yàqu njaay ma wér. Awil lam yaati wala ndéem dikkewul mustari bi samani ci njëgga li ko saa ci bi sangam falaa bay a njaay amu fi. Kon ba tey sart bu yàqu la njaay ma day wér ndax njëg moom boo ko xasee dig rek du tax mënatu la yàq njaay. Aw ma wala mu sart loo xam ne laa xar da déet benn xememteef fii di ca nekk wala maalit u jégéen dollik alal, su boobaa ba tey sart ba day yàqu njaay ma wér. Léegi koo xam ne dangaa sart ne jaamu ummi laa, jaamu yéefar laa bëgg dikk fekk mu di julit, wala nga ne jaamu ummi laa bëgg dikk fekk mu mën a jàng, sart jaamu yéefar amul benn njëriñ. Kon su booba jaam ba dee julit doo delloo njaay ma day wér, sart ba yàqu. Wasu yi jàngoog tara dudun mu ne wasaxa wér na bayu sama leen jaay ma ñett wala wi ak lu koy nuru ba daa loo xam ne feeñ na salaa woo yéwén ga. Ah meññet moo xam ne feeñ na yéwén mooy meññet mu ñu xaw a mën a lekk.
Bu dee tàndarma ak yu demee nekk moom, in lam yastatir ndéem suturluwul nag, maanaam bu meññet mën na bu ca xob ya ba kenn gisu ko. Wa dagan na jaay meññet xabla hoo jëkk feeñ yéwén maa asli ànd ak cosaan la, mooy dattu garab ga. Bu fekkee meññet mi feeñagul yéwén, mën nga koo jaay booleeg dattu garab gi yëpp. Aw uliqa wala yéegaleef, dégg nga de, maanaam meññet ma, dégg nga de, aw uliqa wala yéegaleef meññet ma bii ca datt ba. Nga xam ne tey da ngaa jëkkoon a jaay dattu garab gi ba noppi, daal di ca yéegal meññet ma, wér na. Aw alaqati wala mu jaay ko ci appa dog léegi léegi, maanaam meññet moo xam ne feeñul yéwén, dagan na jaay ci sàrt ne waa ji da koy dog léegi, waaye ci sàrt ci ànd ak ñaari sàrt. Meññet mu feeñagul yéwén nga jaay ko ci sàrt dog, in nafa ndeem jëriñ na, nga xam ni day jëriñ mustari, ki koy jënd moom bu ko jëndee dana ko jëriñoo, dégg nga de. Waltara te mu loru loxoo ñeel ko muy ñaar. Ñetteel ba walam yuta maala te kompaloo wuñ waa réew ma àll yi ci jaay meññet jëkk feeñ yéwén. Ñetti sàrt yooyu la cay am mu door a dagan jaay meññet jëkk feeñ yéwén. Ni ki tey meññet mii daal moom ci bi muy ñàkk a ñor feeñagul yéwén ci lay jëriñe ki koy jënd, mel ne da koy suude wala da koy jëriñoo ci leneen, su boobaa kon dagan na jaay ko. Waaye la ala tabxiitin xuma àppa desal de, jaay meññet mu feeñagul yéwén ni da nga ko fay wacc ba mu ñor, daganu. Ay itlaaxi wala boyal wala jënd noonu rek baax, daganu. Wala wa bu duhoo feeñug yéwén fi bari ayatin ci lenn làkk kaafin aji doy na fi jën si ca xeet wa. Maanaam bu ñu nee làkk bii meññet mi dagan na, bu feeñee yéwén dagan na jaay, bu feeñee yéwén ca lenn la rek, maanaam bu fi amee garab yoo xam ne ñor nañ rek mën nga caa sukkandi jaay làkk ba yëpp. Ci sàttu nag in lam tubakkir ndem du rawante, waaye la bët nun bu mu rawante lool, mel ne bii day ñor ba rek yenn yi door a ñor, ah kon nag su boobaa du mën a nekk. Waaye la bët nun waxuma biir saanin bi ñaareel daganul jaay bi awalan ci bu njëkk ba. Tey garab gi day meññ ñaari biir, nga bëgg a jënd benn biir bu njëkk bi ni ko naa fay bu ñaareel bi, loolu dañ koy tere. Ah déedéet, da ngay xaar ba mu ñor rek. Nga ni ndax biiru ñaareel xamoo bu ñëwee na muy mel. Nga ni wa huwa moom nag, ah feeñ yéwén buñ ko waxee, as suhu mooy xonq, maanaam wa suuru al mooy wëcc, wa suuru alaawati ak feeñu neex. Suhu mooy wëcc, mooy xonq ak feeñu neex ci meññet moo xam ni dafa mel ne tàndarma ak lu koy niru. Maanaam daal heure boo xamee ni tàmbali na neex, nga xam ne boo ci lekkee dégg nga maanaam mu neex, kon su boobaa loola du dagan na ci tàndarma. Mu ni wataayu ak waaj mooy préparé wu li nit di ci ñor, dégg nga de, maanaam bu fekkee ne lu mel ne ki xaal la, mooy loo xam ne day préparé, dégg nga maanaam di ñor. Wa nga ni feeñ yéwén te si naw ci borom tóortóor biñ fi taayi nekk na ci ubbeeku ga, te mooy lu demee ne ki wëtteen ak yu demee noonu, bu ubbi ko rek maanaam feeñ na yéwén. Wal baqooli nga ni feeñu yéwén ci lu ñu boroomi reen bi it aami nekk na ca lekk ga, maanaam buñ ko mënee lekk ni ki puloox ak pataas ak pomme de terre. Mu ni waa jaam Yàlla oo moom feeñ yéwén fil batiqi ci xaal, ndax isfiraar mooy gel ga, aw taayu mooy préparé ga, mooy waaj li tabatuqi ci jallaxu xawlaa ni am na ñaari wax. Nga ni woo feeñ yéwén din wala mustari ñeel na aji jënd bu tooni ko yaasamiina, biir lu demee ni ki yaasamiina, boo jëndee lu demee ni ki yaasamiina biir yëpp yaa ko moom, ndax moom day bari ay biir, dégg nga, te biir yi du maanaam day maasaloo rek di wàññi di continuer, yaay moom lépp. Wa maxsaatin ak lawteef ni ki beraf, boo jëndoon tey toolu beraf xam nga day meññ nga watt mu meññaat, nga watt mu meññaat, yaa moom biir yëpp. Nga ne walaa ya joosu, sëriñ bi nee na daganul jënd boroomi biir di ko seetuñ ci luy toll ci weer, maanaam loo xam ne day am ay biir yu ñor di wutante, nga jënd ko ci jamono bi toll ci weer ne ko feeg weer lu mel ni ma jël, daganul déedéet. Wajaba war na daal ci lépp loo xam ne ay biir lay am boo koy jënd, darbul ajali sadd ab dig, maanaam da ngay sadd dig boo xam ne diggante ba da nga de comme biir yi du jeqi ko istamara ndem saxna meññet na kal maw si niki banaana. Xam nga banaana day meññ di wuutal rek, da nga koy sadd dig ni ko jënd naa ko 3 weer wala 2 weer ak genn wàll wala yu demee noonu. Nga ni wama daa wéet na bayu abin jaay pepp afraka woo xam ne fendi na, xam ne yëpp si jëkk wow bi xab bii ci nëbam, maanaam daal bépp fepp woo xam ne maanaam da nga koo jaay te booba fendi na waaye wowagul, bu ko kan ko jaay ngëbee ñu bàyyi mu wéy. Fekk nag la ñu gënaloon mooy nga bàyyi ba mu wow, waaye comme fendi na rek te waa ji ngëm na ko ba dem, ñu bàyyi dina wéy. Wax boobu yem foofu, mu dikk ci yorle. Yorle benn xeetu njaay la woon boo xam ni dañ ko yolomal ci ki ko def, mu jënd ko meññet mu nekk ci biirub làkkam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag dafa fekkoon ci Madina ay tooli tàndarma, am fa ñoo xam ne dañ daan fekk miskin moo xam ni dañ koo yërëm, ñu ne ko may naa la ñaari meññeti tàndarma ci sama biirub làkk. Su boobaa nag soo bañee miskin ma dem sa biir làkk di yër say tàndarma ak di xam sa tool nu mu mel, da ngay waxaaleeg moom meññetum ñaari garab ya, ni ko loo ma ko mën a jaayee, mu ne la mën naa la koo jaay ci nangami dabi usux, ñetti dab wala ñeent. Nga ne ko kon toogal bis bu ma wattee tool bi jox la ñetti dab. Loolu mooy benn tafsir ci tafsiru yorle. Tafsir boobu nag la Imam Malik jàpp, te mooy tafsiru Abdullah ibn Umar. Waaye bu dee ci saayiras hadis bi rek la, hadisu Buxaari ak Muslim dañoo wax ni naa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam an bay i samari ala ruusi sajari, dégg nga de, bi tamrin, jënd tàndarma ju wow. Naa Rasulullahi sallallahu an bay samari bi tamari ila annahu ruxisa Lil araya yàlla mën nañ ko ci koo xam ne da ngaa yorle. Foofu la hadis ba yem wala lu koy niru. Su ko defee nag tafsiru imaamu Malik mooy noonu ma wax. Am na tafsiru jumhur boo xam ne Sayd ibnu Sabit ak imaamu Shafii ak jumhur noonu lañ ko firee. Ñoom nee ñu miskin mi dafa am ci tàndarmay daawam tàndarma ju bari, jekki ba tàndarmay ren ji ñor, mu soxla ku ko jaay ci tàndarmay ren ji te amul njëg. Dagan na mu natt tàndarmay daawam jooju lu manqué juróomi dabi usux jox boroomu làkk, boroom làkk ba jox ko meññetum ñaari tàndarma wala ñetti tàndarma wala lam ko jox daal, mu dem watt ko ca tooy tooy ba, ndax booba tàndarma ju tooy ji day lu ñuy bëgg, te ki amul njëg natt ki tàndarmay daawam jënd ci ju tooy ji. Loolu mooy kon jaay na meññet mu wow, jënd meññet mu tooy. Loolu mooy tafsir imaamu Shafii ak Sayd ibnu Sabit ak jumhur ci hadis bi. Waaye tafsir bi ma jëkk a wax mooy tafsiru imaamu Malik. Des na beneen tafsir boo xam ni mooy tafsiru Sufyaan ibnu Husayn, mooy ñetteelu tafsir ba ci yorle. Moom dafa ne miskin mi ci boppam moo am ak tàndarmaam, mënta nekk mu ñor, mu dem fekk ko am tàndarmay daawam, mu ne ko jox ma ci sa tàndarmay daaw ji nangam te jël sama meññetum tàndarma gële, yow bu ñoree nga dem wacc ko. Loolu mooy tafsir bi gën a néew doole ci tafsir yi. Ñaari tafsir yoo mooy tafsiru imaamu Malik ak Abdullah ibn Umar. Tafsir bu njëkk mooy imaamu Shafii ak Sayd ibn Sabit ak jumhur. Tafsiru ñetteel mooy tafsiru Sufyaan ibn Husayn. Kon ñu dem. Sëriñ bi nee na warux sa yoona ma def dina mu ñeel aji yorle istiraaw samaratin jënd meññet ca kanam dafa xadam tey ba su moo xam ne dana wow, wala mën nañ nga jënd ko. Aw xaayiman wala aji taxaw maqaamoo taxawaayam, ni ki waa ji dee na, yorle woon na ay tàndarma ci toolam, ka ko doon mën naa istiraaw samaratin jënd meññet tey ba su moo xam ne dana wow. Wa in bistiraayin wa in donte dafa taxaw taxawaayam bistiraayi samaratin jënd meññet ma, dégg nga de, donte waa ji dafa taxaw taxawaayam ni ki tey waa ji yorle na ci toolam ay tàndarma ba noppi, nga ñëw jënd meññet ma fakkat walif datti garab ya, kon it yow moomu yolomal nañ ci yow istiraaw samaratin nga jënd meññet ma mu yorle woon tey ba su moo xam ne dana wow. Ka law sin ni ki laws, yoon may na la nga jënd ko, waaye laa ka moo ci nu ko mooy demee ni ki banaana. Bu fekkee day lu demee ni ki banaana moom nga xam ne du luy wow, kooku bokku ca. Ak lu demee ni ki liñ naan rumaan ak xoox ak tufaax ak inab ak bala, yooyu nga xam ne duñu dañuy tooy xëpp, yoon mayewul nga jënd ko. Da nga de, juróom-ñaari sàrt la sàrt jënd ba am. Bu njëkk ba in la fa sa ndeem baatal na bil ariyati ci baatu yorle. Sàrt ñaareel ba ba daati feeñ salaa hoo yewe na ko. Sàrt ñetteel ba wakkaana te mu jënd nekk jënd ga bi xar saa ci nattaleem. Sàrt ñeenteel ba war naw aati na ko jënd ci xeet wa. Buy tàndarma nga yorle na nga ko jënde tàndarma, waaye bu ko jënde leneen. Sàrt juróomeel ba yoo fii dana ko matal inde jusaa si fa dogg. Sàrt juróom waaye bu dégg nga de, sàrt juróom ñaareel boo fi simati na ko leb ci baat. Maanaam nay loo xam ne yow ki la jaay meññetum tàndarma gi nga ko yorle woon dala koy topp bis boo daggee say tàndarma jox ko lu lam la ko jaayee. Mu ni wa xamsatu awsuqin, sàrt juróom ñaareel ba mooy nay juróomi dabi usux fàq la wala lu ko gën néew, waaye bu ko ëppee dootu dagan nga jënd ko lu may ci xaalis. Walaay joosu dagan ak saa yi jàpp lu ëpp ale ci juróomi dabi usux maahoo ànd ak juróomi dabi usux ya. Boo xasee ba jënd juróomi dabi usux daganutul ngay jëndaat leneen bi ay nin ci kay alal la say ci wax jëgg. Soo xasee ba jënd juróomi dabi usux rek la ca des même yoon mayetu la nga di ko jëndaat. Ilaa li man da rek koo xam ne ahara yorle na araaya ay yorle fi waaye ci làkk fa dagan na mu jënd min kullin ci képp xam sa tun juróomi dabi usux. Bu dee da ngaa yorle ca làkk bële ak ca bële ak ca bële, benn bu ne mën nga caa jënd juróomi dabi. In kaana ndem nekk na yorle ga bi anfaasin ciy baat, nga xam ne benn bu ne da nga ne yorle naa ci miskin mee, waaye laa bi lëf si waxuma benn baat. Bu dee da nga leen a yorle làkk yooyu yëpp ci benn baat, kon su boobaa dootoo ko mën. Àllal gi ci wax ji gën a la nga fi indi yoon mu jële ko ci wuute ba. La ko defit mooy sàtt juróom-ñetteel ba li def dara ngir jañ lor, bañ miskin may dugg sab làkk di xam say tàndarma, aw lil maaruf wala ngir yiw, nga xam ne da nga koo yorle borom daraja te bëggoo muy sonn, fayastari mu jënd ba da a lenn la, su boobaa na nga jënd lenn la, dégg nga de, lenn meññet ma, loolu lañ ci jublu. Sunu borom sëriñ bi nee na mu ni ko kulli ay ni ko bépp làkk moom itam yoon may na la nga jënd ca. Nga ne wa bay dagan nag jaayam alas la cosaan la, dégg nga de, nga jënd loo ca yorle. Nga ne wa bay ak dagan na jaayam alas la cosaan la, maanaam meññet mi nga yorle dattu garab gi moom yoon may na la nga jaay ko. Wa jaasa dagan na lakk ñeel la mu wax masalam yorle yam foofu, mu duggaat ci leneen, mu ne wa jaasa dagan na lakk ñeel la yow borom làkk bi siraawu aslin jënd cosaan fi haayati ki nekk la ci sab làkk bi xar si ci nattaleem in xasan ndéem jublu nga maroo fa yow faqat walif jën lor. Tey bu fekkoon ne benn waaye dafa am ak tàndarma ci sa biir tool, yoon may na la nga jënd meññetum tàndarma ga comme moo ko moom ci nattaleem bis boo daggee say tàndarma fay ko, waaye nag na nga ci jublu aw yiw rek ngir bañ ko sonal, waaye bu ci jublu jañ lor moom kooku bu dee jañ lor nag du dagan. Mu ne wa batalat yàqu na yorle ga in maata ndeem deena aji yorle ja xablal aw si jëkk làq ga. Mu ne waa dégg nga de, su fekkee da ngaa yorle meññet mi bi ko waa ji daataan làq nga faatu, yàqu. Sëñ bi nee na waxal jaam Yàlla al huwa moom làq xaw sulu sooli mooy làq cosaan ya, dégg nga de, te mooy yow bi nga yorlee meññet mi, dégg nga de, mooy waaja day ñëw ba gis garab ya aw wala moom kay añet loo mooy mu fenk samroa meññet ma, maanaam bu meññet ma xasee fenk rek, dégg nga de, maanaam Yorle ga wér na. Taawilaani am na ñaari jamtal. Su dee làq cosaan ya mooy garab ya xam na leen jëkk muy meññ. Su dee meññet ma day fenk, day fekk meññet ma tàmbali ñor. Mu ne wa sakaatu asakay meññet mu ñu yorle alal muur yi war na aji yorle ja ci kanam tuuti. Wa saqiya nandal ga alal muur yi war na aji yorle ja. Wa ko mu net mot leef na ko, dégg nga de. Maanaam su fekkee ne dafa manqué nisaab, ñu mottali ko ca la ca des, dégg nga de. Sëriñ bi maanaam li nga yorle bu matul nisaab nga mottali ko des ci làkk bi. Bi xilaafil waahidi loolu naag aji maye, soo mayee meññet moom asaka ja, dégg nga de, kooka waru la. Loolu ngay wax. Sëriñ bi nee na jëkk teey nag, waaye na fekk nga maye ko jëkk teey. Sëriñ bi nee na watoo doo def na sippi, wax boobu yam foofu mu ne watoo doo def na sippi jaayatu simaari jeeyee meññet. Maanaam meññet mi daal bu fekkee dañ ko dafa kii, da nga koo jaay nit ca boppi garab ya mu am jëye, da nga ko sippi. Sippi mooy nga wàññil ko ca njëgg lu toll ne la ca jëye ja tàbbal. Kal maw si ni ki banaana wal maqaasi ak lawteef yi mooy beref ak xaal ak lu demee ne ki naajo ak yooyu. In bi at sart bu njëkk mooy in bi at ndéem jaayeef na ko alal jëf ci ab dog. Mooy min arrêté donte yorle woonam, donte tey masalan yaa ko yorle woon te dog, waaye laa mari lu xuma can meññet moo xam ne da nga koo joxe can bi su ko sippi jëya. Ba nga déggee nag mu ne watoo doo def na sippi jaayatu simaari jaayee meññet in bala xan dem jot na sulusal makki sulusu natt ba, maanaam la ca jëyee ja def buñ nee mat na juróom-ñeenti dab la jëyee ja yàq ñetti dab ya. Wala ko sëy aan donte dama nekk tàndarmay sëy aan yu la wa berni ak tàndarmay berni yu def na ko sippi jëyee bu ca jëyee tabbee. Wa boqiyat te desaleef ko fa ci sàrt ya la bokk la woon téye ngeen na daay talu téebaa teega. Wa ofri te wéetaleef ko ci sàrt ya la bokk nañ la jaay meññet képp yu bokkul ak datti garab ba. Awul xiya aw ulxiqa wala yéegaleef datt ba, dégg nga de, waaye la wala aw ulxiqa wala yéegaleef asluha datt ba ca meññet ma. Dañ laa jëkkoon a jaay meññet ba noppi yéegal ca datt ba, kon it des na ko sippi bu fekkee meññet ma am na jéeya. Waaye laak soo waxuma safaan ba, bu dee datt ba la jëkk a jaay door caa yéegal meññet ma, kenn du ko sippi. Aw maaho wala ñu jaay leen ñu ànd ñoom ñaar, desu ko sippi. Nga ne wanu si la def na feet maa lépp loo xam ne musiba, maanaam musiba def na ko minal butooni ca biir ya ilaa maa jëm ci la nga xam ne baqee des na fi samani jamonoom, waaye laa yem na bay desu ko xalam bisu njaay ba. Soo jaayee meññet muy ay biir, waa ji walaa sa jul tuddee ko sax oo gaawe, waa ji watt biir bu njëkk bi mu mat, Yàlla dogal mu watt biir ñu xaar bi ñu ñaareel mu watt ko mu manqué, musiba tàbbi ca. Biiru ñetteel ba ñëw musiba ma gën a bari, kon ñu seet ni ki tey ñu tënke lakka yu waa ji da nga koo jaay meññet mi mu watt biir bu njëkk bi muy 30 dab, ñu ne loolu de baax na. Biiru ñaareel ñëw musiba ma tàbbi ca muy 20 dab, muy keef gi. Biiru ñetteel ba ñëw jëye ja gën a bari muy 10 dab. Kon nag comme biir bu njëkk 30 la woon, biiru ñaareel ak biiru ñetteel bu nekk am na jëya. Léegi kon fukk bu biiru ñaareel manqué na 10 dab, biiru ñetteel manqué na 20 dab, kon ñu dellu ca nisif ba la ca desoon na la nañ ko jox ca njëgg nisif àlla say ca wax ja gën a wér. Sëriñ bi nee na wa fil musiyati mi ci meññet mi daa ji ci taabeet mi daa ji topp li daari ñeel kër. Dangaa luye ak kër ak tàndarma nekk ca guy meññ, nga sàtt ne tàndarma gi nag damay nekk ci meññet mi, Yàlla dogal jëyee tàbbi ca tàndarma ja, ndax kon meññet moomee jëyee tàbbi des na ko sippi ak ñàkk gaa sippi. Taawi laa ne am na ñaari jëmtal. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Rabbana waj'alna muslimayni laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa.